Dem rek nga bëgg. Nu ne ki bëgg a dee ak ki bëgg a toxu.
Kenn mënta dëkk ak moom.
Nga dem.
Waaw.
Bu doomu wuyu foofu.
Ayca, ayca.
Jeeg bi nga xam ne gisul lenn lu dul dem yoonam rek la
Lu dul dem yoonam.
Dem fan?
Waa, kooku dafay naqaree dëkkal.
Dem wéet.
Wéet fan?
Wéeti maanaam pour yuuxu ci kër gi leen ma fiy def nangam, jëkkër ji jël appartement daal di koy ber, dépasse bi jox ci loxoom.
Am na si droit.
D'accord.
Bu fekkee daf leen di toggal 7 jours sur 7 jours, dafay togg di togg di togg di togg rek moom kese.
Sa ba toggal sa ndeyu jëkkër ak sa
Waxuma sa ndeyu jëkkër, dama ne toggal famille bi yëpp chaque jour, 7 jours sur 7, moom rek mu koy def. Te am ay doomu mère beeg ñëpp nekk fa. Am ñoo xam ne sëyuñu, moom moo ko war a def moom kese. Arrêté.
D'accord, Sophie Gueye, ñu bàyyi la nga dugg ci débat bi.
D'accord.
Tuuru plateau bi dama si dégg ay kàddu yu am solo, mais dafa am lu ñuy fàtte, mooy choix. Te doomu aadama, ñaari waay dencante yi, je pense que choix la ku nekk def ci moroomam ba ñu war a mën a nekk. Et les choix dans la vie, on les assume. Boo taxawee ne man Père Mbaye Ngoné Fall toll naa âge de retraite, damay toog grand plateau, lu mu bumb yëpp da nga koy da nga koy supporter, ndax c'est ton choix.
Parfaitement.
Nga nekk immigré, Yàlla may la nga am possibilité takk feneen soxna, nga ne man de sama réew laay takkee soxna. Nga nekk soxna, am possibilité choisir jëkkër ju nekk fii, nga choisir jëkkër ju dem. Dafa am loo xamante ni da koy ëmb loolu noonu yëpp, te dafay ñëw nekk ay conséquences choix bi nga def. Damay taxaw ci immigré, mës naa ko saluer ci benn plateau, dama koy saluer waat. Man dama fonk góor bi nga xamante ni tukki na, fas soxna jot mu fas soxna ci réewam. Dama ko fonk man, ndax nag ay concession la yoo xam ne doomu aadama daf koy def. Day gis lu ne en Europe, bàyyi ko ñëw takk jigéen ci réewam. Tukki rek dafa metti. Ñenn ñi dañoo demoon pour jàngi des fa, ñeneen ñi dem ngir daani seen doole. Donc tukki rek c'est pesant. Ñu ne déet na waaye nga takk soxna mu nekk fi, mu doon sa coobare wala bañ a nekk ci sa coobare. On va plus loin. Jabaru immigré bokk na ci soxna yi dàq muñ ci àddina.
Dëgg la.
Et on parle en connaissance de cause.
Yu bëri sax.
D'accord.
Boo jëlee jigéenu Sénégal, jabaru immigré bokk na ci soxna yi dàq muñ.
D'accord.
Ndax dañuy muñ ba muñ loo xam ne soxna yi fi nekk di sëy sax duñ ko muñ.
Dëgg la.
D'accord.
Donc war nañ leen delloo njukkal d'abord ci émission bi. Képp kuy jabaru immigré rek nga ciy toog di ci sëy, di ci jaamu Yàlla, te Yàlla rek a tax.
D'accord.
Bu ñu taxawee ci kale, dafa am ki nga xam ne dafa dem, këyit tax mënta ñëw, dafa kale. Am ki nga xam ne dafa dem bàyyi fa boppam.
Dëgg la.
Kale kale boo xam ne intentionnel la. Man immigré wu ma, damaa dëkki. Waaye yow boo kalee kale intentionnel, nooy takkee doomu jàmbur ba ko fii?
Billaahi.
Du yoon.
Kale intention mooy yow da nga ne da nga dem dëkki papa.
Bari nañ si.
Ñëwatoo. Nga takk jigéen bàyyi ko fii.
Intentionnellement.
Intentionnellement. War nañ koo saytu saytuwaat. Kooku bu ko tentation wëree, est-ce que da ngay ñëw nga reproché ko?
Waxuma.
Beneen kale bi nga xamante ni sa xalaat la, dama la koy nangul. Beneen kale bi nga xamante ni yow da ngay ñëw dem tukki, bëgganteeg fii nit nga dem. Ndeysaan, Yàlla dogal amoo këyit, mais da ngeen a bëggante te Yàlla tax. Soxna si toog di la xaar ay ati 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 at. Ñu dem ci tentation. Damay jël tentation, le verbe tenter, ma taxaw ci tenter de partir d'abord. Jabaru immigré yu bari dañuy am tentation dem seen yoon. Benn, ndax waa ji yàgg na joxeetul, te mu am ko mën ko, mu toog di muñ, day bëgg dem. Nga jël soxna si nga xam ne am na sax njaboot ak waa ji, njaboot ji dundatuñu, te ñi mu fi bàyyi sax ñu mën koo yor, yoruñu ko, defuñu li war, mu tenter de partir. Mu am beneen bi nga xam ne da koo def sax ba am fële soxna, bàyyi fii, leer ko ne bàyyi na fi soxna, mu féete soxna bi nekk fi. Te damaa yaakaar ne bu fekkee ne jullit nga wala leneen lu dul jullit sax, feneen nga bokk ci beneen këru diine, boo fasee soxna nekk immigré, war ngaa leerlu ci anam yi ngi leen di yoree ba ci seen ay wala nekk, ndax doomu aadama matul. Dafa am ñoo xam ne non seulement dañuy wote seen bopp jullit, mais seen diine bopp lañu yor, dañuy demee seen xel.
Billaahi.
Te boo xasee ba fas soxna, da ngay laaj say kilifa: dama am soxna fee, am soxna fii, nan laay doxalee? Bu ko defee doo tooñ. Wax naa ko, borom kër ak soxnaam, dëgg la, borom kër gi mooy kilifa, wante di nga gis borom kër bu tooñ soxnaam ba ak xam topp ko ba fi mu ne. Am na ñoo xam ne ak jigéen tax na seen kayit yàqu, ñu ñibbisi, mais duñu mës a ne ya àq jigéen la. Dañuy dem sax ba sa waajur bu jigéen moo naan la dañ laa liggéey wala dañ laa def dara, nga ñëw fekk ne àqu jigéen moo la topp.
Liggéey.
Dafa am sax kilifa yoo xam ne dañ ciy yar seeni doom yu góor, di leen wax moytu leen àq doomu aadama d'abord, beneen bi àq sa soxna. Ndax loolu dafa doon loo xam ne C'est dafa ñaaw muy tenter soxna si mu dem yoonam. Le fait est que nga am feneen soxna, am fii soxna, délaissé ki fi ne. Maintenant, la vraie tentation bi nga xam ne tey mën naa ne mën nañ ci waxtaan te nga xam ne dafay dal soxna yu bëri, jabaru immigré yu bëri. Il faut noter qu'on vit de tentation. Ñun suñu jamono, ñun on vit de tentation. Segam yow mi fi sa borom kër nekk, yaay romb nit xeebu la, parce que on est dans benn génération boo xam ne pervers yi dañu am fit. Da ngay gis ku naan la sax man jabaru jàmbur laa bëgg. Nga ne mu ne la pis madame, nga ne pis, nga ne ko je suis madame, mu ne la waaye ban madame?
Madame, dama am jabar, c'est vrai.
Mu ne la ban madame? Kon bu ñu demee ba nit ñi ragalatuñu engagé soxna jàmbur yi ñi fi ne, man sama ki tukki. Wolof danaan ku tukki ñu Waaw, bu fekkee ëbboo reer bi bu baax.
reer sa ginnaaw.
Ku tukki reer sa ginnaaw.
Non, ma ne bu fekkee ëbboo reer, maa ci dolli, bu fekkee ëbboo reer bi bu baax.
Mbooti duggee affaire
wala dénkoo ko. Donc papa, li wolof wax laay répété.
Waaw, man
wala nga dénk reer bi, denc ko foo xamante ni kenn du ko fa fekk ba di ko lekk.
Léegi reer sa ginnaaw.
Waxuma ne dañu war a reer ci ginnaaw Jaaduwul Faal.
Damay laaj ndax jaadu na. Waaw kay.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mais dama bëgg ne segam ñi fi ne, segam ñi fi ne la seeni soxna di génn ci biti, nga ne man madame diw laa.
Waaw.
Démb de boo ne woon jabaru jàmbur laa sax, waa ji reculé waat 15
Ñu lay tapas.
Ñu lay Tapas.
léegi dañ lay tapas. Di wane ne dañoo bëgg jabaru jàmbur.
Naan la man tam dama am jabar.
Naan la man it dama am
Jabaru Ñu
jabar.
Ñu dem sax am na si ñu am fit sax ba naan la tasal ma
bàyyi ko ci kër ngay tànte. Ngay tànte jabaru jàmbur, ñu ba ko ci kër ngay tànte.
Ñi am jëkkër di farantu ñoo leen may fit. Moo tax ñu lay soose di xool ndax ci nga bokk.
Ci caractère la rek.
Doo leen ko wax.
Xam nga tey ñi am jëkkër di farantu duñu ay exemple.
Prospère wax na lu am solo.
Na 15 jigéen am jëkkër di fay farantu, yow góor la sa diine wax ak sa yar warulaa may ngay engagé soxna jàmbur. Ku nekk ak sa yar. Kee yaram dafa dëng. Ragal na Yàlla, ragalul Yàlla ba am borom kër di farantu. Yow nga ragal Yàlla ba boo gisee soxna jàmbur nga bàyyi ko mu dem.
Nga bàyyi ko mu dem.
Dalaa xaraam.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Donc foofu fi may taxaw ci tentation mooy effectivement la tentation est là, yow mi dem, mais xam nga si lan ngay sàlloo sa ngor ak sa confiance.
Confiance.
Bëri na ñaari way dencante immigré yoo xam ne confiance ak communication mooy njëkk doon seen problème.
Wallaahi.
Parce que takk nga soxna, dem nga, ñu ngi lay wax lu nekk, confiance bi di rot, di rot, di rot ba jalousie bu grave ñëw dugg si. Boo woowee sa soxna, à la place ngeen di waxante lu neex, lu ñaaw rek ngeen di waxante. Yow fan nga ne, yow nangam ak nangam, ak ay wax yoo xamante ni au lieu mu dëgëral seen sëy da koy ratal.
Ratal.
Man damay wax ne communication mooy base ku fi may daanelee mooy dépense bi. Xam nga démb biñ daan jox mag bi njël, dama xam damaa sob, nee naa man ay mag rek laay toog.
Waaw, démb bi kat bi ñu daan jox.
Buñ daan jox mag bi ci kër gi, xam nga pour lan la woon? Ndeysaan, njaboot bi da daan sakkan, duñu xam ku joxe nangam, ñu taal ñëpp añ ba suur.
Ba suur.
Waaw.
Te kenn du xam Moodu ak Paate dañuy bokk ndey ak baay, doole amul, ñu jël dépense bi teg ci loxo yaay, kenn du xam lan la ñu joxe dépense, ñu yàq njaboot bi lekk.
ku joxewul.
Jabari kenn du mën a xas jabari kenn.
Dama ne loolu démb la, parent démb yi nga xam ne dañ daan fédéré.
Tey nag Tey nag.
Loolu est-ce que rafetoon na?
Tey maanaam dañ koy def ci sax doomu Mouhamed laa jabaru Mouhamed laa gën a bëgg ka jabaru Benoît.
Dëgg la.
Mouhamed laa gën a bëgg ka Benoît.
Yeah.
Bu Mouhamed joxee dépense, dinaa def ba ñëpp xam ne sama doom Mouhamed miy liggéeyee nangam moo joxe tel dépense.
Ne maa def. Moo joxe dépense.
Kër gi.
Billahi, am naanal, da ngay naan.
Kon bu loolu
Da ngay naan.
Père.
Waa régie nee lu am solo la wax. Ñoo la tàcc noonu.
Benoît nee na ko am naa la, da ngay naan.
Mais la Cocktail la.
Waa, jëlal.
Jëlal la fraîche, cocktail la bu neex.
Moo la ko
Dundal waay xale bi.
Cocktail la.
Leer na nañ.
Lu am solo.
Donc bu loolu xasee ba am.
Ñoom Bakary Banora ay naa féq nu, ay naa féq nu, naa féq yi ñoom Mara Bakary Banora naa féq yi.
Ngalla.
Non, bàyyi naa émission bi.
Dafa bëgg bu waxee
Yow chaque jour ñu tàcc la, tey ñu tàcc Sophie, nga ne ay naa fekk lañ.
Mais papa sànq ànd
Non, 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 ay naa
Alima, Alima, nee leen papa même Dieu l'unanimité.
Waaye waxal ak sa papa.
Dëgg la.
Nee leen koo xam ne buy wax moom rek ñu koy tàccu, nee leen ko même Yàlla subhaanahu wa taala.
Waxal ak sa papa. Waaw, dafa jóg tàcc leen.
En tout cas li ma mën a wax ba mën ko wax mooy démb jëf nañu ay jëfu defar.
Waa régie ñu ngay tàcc, ñoom ñëpp ñu ngi nii.
Ñun sax kontaan nañ.
Benn njaboot tasul.
Ñun sax dañu kontaan.
Tey dañuy jëf jëf joo xamante ni
Tàccu leen waay.
Bien bon.
da ngay gënatle say propre doom, ñu ne déet ne waaye ngay gënatle say goro. Kon loolu baax na si kuy dem ba xamatoo foo jëm, nga dellu ci diine mi la ne sàkkal dépense jox sa soxna.
Soxna.
Wante bu toppatoo jotee nga toppatoo sa yaay ba kenn ci ñoom ñaar Fa laay daanele.
Billaahi. Dafa yomb. Jërëjëf, way leen waay.
Oustaz, balaa ñuy dem.
Oustaz, nañu yëkkati waay way yi.
Oustaz, nañ ko bàyyi moom itamit mu joxe xalaatam laataa ñuy ñëwaat ci sama gars yi ñu gën a tàngal.
Bakary Banara naa
Oustaz.
Seyda Absa.
Oustaz, yoon rek du demee xam-xamam de.
Seyda.
Yàlla lay demee ak yonent bi.
Bàyyi ko.
Yàlla lay demee ak yonent bi moom nañ ko laaj.
Bàyyi li ngay def.
Dama lay wax ne
Ah, tey li muy wax arrangé na.
Yàlla ngay demee ak yonent bi.
Waaw.
Par force Yàlla lay demee ak Waaw.
Daal di ñëw suñu ñëwee ñëw fii.
Xam naa damay gàttal li may wax ndax ñi fi toog ñëpp am dëgg. Atte ko day jafe. Gis nga Sophie, ki tukkeegul nekk ci kër gu mag, am yaay ju baax joo xamante ni bés bu nekk yaa ngi am problème mu dépense. Muy daw di jël ci xaalisam, di ñëw di la jox ngir ngay dépense.
Bàyyi.
Yaay jooju boo demee Europe, yell na war na dépense jaar ci loxoom.
Billahi.
Du ñu wax boobu de, yaay bu sikki mi la ñuy wax.
Waay, barke borom Tuubaa.
Dégg dama laa déparé ne ñëpp am dëgg. Xaaral ma ma daaneel rek. Am na soxna soo xam ni ci kër gi nga nekk.
Wallaay wax na dëgg mbay.
Sa yaay metti lool. Waaye moom Yàlla xaw ko mën a dimbali, ay mbokkam dinañ am luñ ko jàppalee. Soxna soos nekk ci biir kër gi te yëg nga ni yow ci sa bopp xam nga ni sa yaay ci sa fan lay dox te mënoo ko wax parce que yaay dafa fort. Mais moom saa yoo ko joxee dépense loo xamante ni boo ko calculer ceebu keccax mënu cee génn. Waaye saa yu taajee mu doon ginaar. Jabar jooju yell na boo demee Europe dépense jaar ci loxoom.
Wallahi.
Nañu wax boobu tam.
D'accord naa.
Mais
D'accord naa.
Non, man dafa am lu ma ko bëgg a laaj.
D'accord naa.
Ayca.
D'accord naa.
Gis nga Yàlla sëy dafa mel ni saal bi ñu toog. Bu doon Yàlla am na loxo, dafa jël loxoom def nii di xool ñaar ñiy sëy. Yaa sëy daa dégg na aaye bi may wax fa inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Bu fekkee ni yow sa programme nas yëpp mooy naa fexe waa ji takk ma yóbbu ma Europe, bu ma yóbboo Europe naa ko tappas parce que du moom moo ma tax a jóg, bëgguma ko, waaye xaw ma fu ma mën a jaar pour dem Europe, amee naa occasion ci waa ji dina ma jaral ma sëy ak moom ngir am këyit. Yàlla ni damay topp seen ginnaaw, da ngeen a foog ni dama leen di seetaan. Nas gi nga nas ngir wor, xaw ma di nga dem wala doo dem, waaye fa inna laaha naka Yàlla laa yahdi du jubal kaydal xaa'iniin pexe workat.
Déedéet.
Fi ngay mujj mooy à zéro ngay commencé waatee.
Du jub pexe workat.
Ci ku jigéen ki li ko dal, am na ku góor koo xam ne ni ko bon waa waxee dëgg la de, am na góor ñoo xamante ni 24 heures sur 24 li leen bàyyi ci Facebook bi mooy jigéen ju am nekk Europe. Loolu rek kay seen itte. Dañuy solo ba rafet, photo wu photo yi nice, am jot di jaay seen taar, sinap ko, raxas ko ba mu set wecc.
Dugg saal.
Seen itte yëpp, waaw, seen itte yëpp mooy am xale bu jigéen bu nu onze.
Te responsabilité d'un homme.
Dem saal.
Bu ñu la Luy onze.
Bu ñu demee saal onze. Onze mooy li Góor gi xam na ko, napp jën sànni.
ñu nappee jën.
Napp jën onze. Yoo xam onze.
Am
Patience la ñu am.
Waaw.
Am góor ñoo xamante ni dañuy dugg saal.
Waaw.
Bu duggee saal am na jigéen ñoo xam ne amee li alxuraan waxoon ni yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxdaana bil xawli fayatma'a allazi fi qalbihi Am na góor ñoo xam ni bu jigéen waxee dañuy daanu.
Qawli. fi qalbihi maradun.
Waaw.
Tey jii seen voix mooy neex, jaay la, yónnee la benn photo ci seen xaaju yaram, dootoo am sago parce que yow problème mu am nga këyit mën a goo ñëw. Li ngay def mooy da ngay xool njaga mi daan tukki ni ko njaga naka laa mën a def ba sama soxna ñëw, parce que bànneex bi la ndaw si wax attana too ko, da ngaa faible. Yàlla day tere jigéen ñiy wax di neexal seen baat parce que am na góor ñu seen xol feebar. Noonu amee góor ñu seen xol feebar, noonu la amee jigéen ñoo xam ne danoo faible. Bu góor amee, bu góor bu dënn góor génnee, bu dënn góor génnee ñu ñàkk sago.
Waaw. Waaw.
Bu góor sañsee kenn ku nekk ak li koy daaneel da koy jaral ndaw saa ngi lay financé. Yow li ngay wax yëpp.
Kuy neexal baat, kuy neexal baat.
Ah yo.
Kuy neexal baat.
Yàlla day tere jigéen di neexal baatam.
Waaw, kuy neexal baat.
Waaye dama ne jigéen mën naa def lu nekk góor.
Ay waay, ay nañu bàyyi Mouhamed.
Waxul na xawlan ma'ruufan.
Ku dul sa borom kër.
Su jigéen rek
Waaw.
Ku dul sa borom kër.
Si kooko tax may wax de.
Ah ok, mais ku am sa jabar mun na neexal baatam.
Mais looloo tax mag ñi daan wax démb.
Naturellement.
Neexal, mais am na ñoo xam ne seen baat dafa neex.
Am na bu ñu daan wax démb nijaay, baatu nijaay bëgg soxna ak borom këram, xam nga baatu nijaay ngir yërmande bi daw ci seen diggante.
Lay ndeysaan.
Yow su fi mun a wax na sànq wax ba am solo. Dafa am base u sëy ñaar la: communication, compréhension.
Oustaz, ana Sophie bu mag?
Tudd bu la ko Sophie bu ndaw.
Kii mooy bu mag, maay bu ndaw, maa ngay ñibbi.
Non, bu ñibbi toogal rek, xoolal dafa am communication. Gis nga gis nga gis nga Sëy ñaar ñu ko séq bu ñu demee ba ci biir, gis nga li ñu la wax sànq, même ci réew mi am na fi, du Europe rek la am.
Moo ko mag de. Moo ko mag de.
Mën nga dem Europe gis jigéen boo xam ne mën nga nekk ci fii ci réew mi di sëy, di jóg nànk bàyyi kër Sophie di dem kër Alima Ndione. Boo ñëwee kër Alima Ndione da ngay fekk borom këram toog ak ay xaritam. Yow mi nga xam ne da ngaa faible ci xel, jëkkëru Alima mu ngi toog ak ay xaritam, ñu ngi wax loo xamante ne yow sut na sa lees yow ak sa borom kër. Li ngay def chaque jour sa xel mooy boo génnee da nga naan Sofia man de wax dëgg Yàlla waa ji toogoon neex na ma trop, waaye du affaire nob ak yooyu. Am na jigéen yoo xam ne noonu la seen xel oyofee, kenn mën na laa convaincre di la convaincre ba nga commencé xeeb sa jëkkër.
Ñaata jigéen, du Europe rek la am, mais noonu la amee ci suñu réew mi. Boo demee Europe it, ñaata jigéen tey, ñun ay oustaz lañ. Yaa Seyda, ñaata message lay jot? Man ñaata message laay jot ci jigéen yoo xamante ne tey jii, ah non, seen borom kër yi dañuy am ak ñoom problème, dañuy teg loxo. Léegi bi may départ, léegi rek bi may départ.
Moom it dañuy di problème.
Léegi bi may départ, ma ni waa ji dafa ne ma: "Oustaz, man kat dafa am lu ma dal démb." Ma ne ko: "Lan moo la dal?" Mun ma: "Sama soxna yaramam dafa tàng, ma doon jël glace di teg ci kawam. Ni may tegee noonu ci kawam, yëg dem naa ba xaw a yegg ci kawam ba am na lu génn ci man." Lu ci sariya wax? Lu ci sariya wax? Ma ne ko: "Ah imam, ban heure la?" Mun ma: 11 heures ci bëccëg.
Nga ne ko amoo koor.
Imam day fay.
Ah.
Kooku am Cheikh Diouf la.
Dem ba dara génn ci.
Jabaram la.
Day fay
Mais daal Sophie, Sophie.
Jabaram.
Sophie solo orange.
Loo ko tontu? Loo ko tontu?
Négal Mohamed, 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 jabaram la waaw.
Ah.
Jabaram la waaw.
Non, foofu dama ne man boo comme nga tëdd guddi nii. Yaa 11 heures la wax, 23 heures.
11 heures ci bëccëg la ñu wax ci Ci bëccëg, ci bëccëg.
Yaa ko gën a tay.
23 heures.
Jabaram la.
11 heures mooy bëccëg, ci bëccëg.
Léegi la na fa xew nga ne répété waatal.
Benoît, bu dugg foofu.
Ah non, pour ma wax la rek.
Réew mi la bëgg a yàq, maanaam réew mi. Te su ngeen ko bàyyee fi muy daanu mooy dara newu ca. Léegi la wax, bàyyi leen ko ba mu ñëw, ñëwal wuyu ko, wax ko.
Nee na 11 heures du matin.
Waaw, ragalul dara.
Ci koor gi.
11 heures du matin.
Yow yaa ñeme.
Dal ci koor gi.
La naka la ko dalee?
Yow yaa ñeme yow.
Di foog soxnaam.
Waaw.
Après?
Ba am lu génn ci moom.
Mais na sangu set rek continuer wóoram.
Loolu benn yàgg yàlla du yàgg ñun. Loolu yàgg yàlla ndax moom mooy fay koor. Loolu du yàgg ñun. Yàgg yàlla.
Kon waaw, waa régie yow lañ tàcc rek.
Mais
Ci yéen de. Tàcc bi génnul de.
Tàccu bi génnul de.
Waaw, nañu déglu Mouhamed.
Mohamed, waxal.
Wuyul Njaga.
Ah waaw kay.
Ah, ça dépend.
Waaw, mais dara
Ñetti ndox yu bokkul mun na dem sangu set continuer.
Non, peut-être y a une différence, dañ ko déglu.
Am na boo xam c'est vrai.
Xaaral ma leeral la.
Waaw, leeralal.
Da ngay sëy.
Waaw.
Ba dara génn ci yow, bokkul ak nga raay tuuti bàyyi sa loxo. Am bànneex bu génn, mooy lazatu soxra bi génn ci yow, nga dugg ci biir toilette bi, xool li nga jiital mu am lu mu taq, waaye yëg nga ni lii du man yu bi nga xamante ni génn na carrément li nga ko wax sànq. Am na loo xam ne may nañu la, sopp nañu nga raxasu, jàpp, julli. Am loo xam ne sangu, waaye boo demee ba sa kanam laal kanamam. Ah.
Ah waaw, non, loolu moom waxuma ko.
Waaw kay, kon d'accord naa. Léegi ma dellu Sophie mu ndaw, comme dañuy dellu pub. Sophie, li mu doon wax sànq muy intéressé ma lool, parce que loolu du mooy thème bi. Gis nga yaa Seyda,